Ñu ñëw ci question réponse yi. Melo wax na ko sànq. Coow li nga xamante ne nii moo am fi mu nekk nii ci Sénégal.
Dëgg la.
Muy mariage bi nga xam ne moo dox ci diggante Aïssatou Penda ak xale boobu di Mbeng.
Différence d'âge bi di 30 ans.
Différence d'âge bi ci am 34 ans.
34 ans.
34 ans. Donc loolu la ñu wax. Sénégal def ci polémique bu bëri bëri bëri, ñenn ñi naan ko dellool doomu jàmbur, ñi naan xale bi demal wuy ji sa yaay. Moom mu sukkandiku ci sunna si yonent bi, wax ni soxna Khadija moo magoon bàyyi Fatima.
Walima xam nga Sénégal dañuy bàyyi lu araam fee. Xasuñu ko ci njaaloo, xasuñu ko jamono jam fay nekk. Ñaata nit ñoo fi am doom yu lewul ci jigéen ñu leen mag ak jigéen ñoo xamante ni ñoo mag xale yooyu.
Dëgg la.
Jëluñu loolu def ko polémique. Mais may laaj Alima, ndax Yàlla du buur buy takk sëy ca kaw lu jiitu 40 fan balaa muy wàcc? Ndax Yàlla gisul xale bi?
Dëgg la.
Ndax Yàlla gisul mère bi? Bu Yàlla validé wul woon dina fexe ba ñoom ñaar du nu sëy. Nit ñi faw ñuy dawal seen xel ni takk nañ ko ca aras ba noppi mu doog a wàcc. Yàlla validé na, xam na ni yëg na ko, gis na ko, ndax ay jaamam lañu. Yàlla xamut lu war, lu jot la xam.
Mais oustaz, amul fenn charia fu ñu waxee maanaam âge bi ak âge bi waruñoo sëy, amul fenn charia.
Déedéet, âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. Ah oui.
Waay, lii de Màkka la ko
Waaye lu tax mënuma laa jox loxo?
Âge ne compte pas, mais l'amour c'est qui compte.
Mais oustaz, même ku mag âge bi nu mu mën toll, ko takk.
Xam nga li Xam nga li ko dal jaloore la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lii histoire bind na ko.
Bi muy ñëw ci yaay Xadijatu, 25 ans la yonent bi am. Bi ci des mooy li dal xale bi, employé ndaw si la yonent bi employé Xadijatu la woon.
Même histoire.
Commerce ko indi woon kër yaay Xadijatu. Mu am 25 ans, yaay Xadija am 40 ans. Ñu sëyaat 25 ans ci kanam. Ala saxiixi aqaamat inda sayidina 25 aaman ahsana alxiyam mi nañ ci génn. Yàlla gis na ko, teg na ci bët. Ca kaw lañ ko takk, mu wàcc ci suuf, nit ñi doogay validé. Gis nga, dama xaw a ragal bu coow amee, ay nit di ci profité di wax. Sénégal mooy dëkk boo xam ne Alima dafa dem ba làmmiñ ñi dafa mel ni mënatul wax lu baax.
Xale yi profité naan ko mère dellool doomu jàmbur. Xam nga Lu seen yoon.
Pour lan? Kii majeur, am na 25.
Mère bi sinap lu neex.
Eh xale bi Eh xale bi mineur la.
Naan baby love. Amoo si seen yoon.
Alima, xale bi mineur la.
Non.
Déedéet.
Majeur la.
24 ans majeur.
Li war bàyyam ci bàkkaar moo ko war. Li war bàyyam ci lislaam moo ko war. Kon jël na yoonam. 25 ans la nabi takke. Gaa yi ni du fa am doom, yaay Xadija mag la, yaay Xadija mag la. Yàlla roof ko ñeent yu jigéen, ñaar yu góor.
Yàlla mën affaire.
Dëgg la.
Moo jur Fatima, Xadijatu.
Est-ce que
Moo jur Roqayatu, Xadijatu, moo jur Zeynabu, moo jur Umu Kalsum, moo jur Xaasim, moo jur Abdallah. Ibrahima képp la jur, Maria ko jur.
La ilaha illallah.
Oustaz waay.
Waaw.
Ba pare xale bi nee na takk mère moo gën a noppale, parce qu'en fait nee na ñoo gën a dal.
Ah oui.
Ah, duñ la teg benn coono. Xale yi dañu bëri stress. Pawlish Mbaye mu réew bi naan ko xale yi duñu naan ceeb ak gowe.
Ma tegale ci li gën a neex.
Mag ñi dañu naan ceeb ak gowe.
Mais boo bëggee jóg, da ngay toog ci luy naaw. Melo.
Dëgg la.
Gis nga, boo xoolal, boo amee jabari xale def yëfi gone, liir kuy foo ak moom yaa koy fekk si yeneen.
Ba pare araamul.
Boo takkee jabari gone noonu ngay def.
Man loolu rek laa doon
Ay sa Yàlla
Araamul.
Man loolu rek laa doon Waaw.
Yàlla barkeel sëy bi. Def ci njaboot gu am barke.
Alima, man dama leen a woo téléphone à 2 heures du matin.
Ah, woo nga leen.
Yow mi.
Waaw, ni ko defal sa téléphone mi libre ndaw si.
Jox ma seen numéro après.
Ndaw si mu ngi may seetaan, maa ko woo téléphone.
Ku baax la.
2 heures du matin pour dëkk bi def tekk pour mu mën maa déglu.
Jigéen ju am valeur.
Ma ni ko réew mi ñu ne boo toppee nit ñi ci seen i bëgg-bëgg da ngay stressé ba yàq sa àdduna, ñoom ñu continuer seen àdduna.
Dëgg la.
Moo xëcc daraja boo àttanul ñoo yem. Bari na ku tëdd ci almeer yoo fii Alima.
Dëgg la.
Yootuloo mënul bokk na ci.
Dëgg la.
Bëgg daraja bokk na ci. Yéenu succès boo attanul.
Dëgg la.
Man ko yéen ñaara waxtaan. Xale bi yëg ni bëgg na la, góor la. Bu doon jigéen la ñuy xaar ay kilifaam d'accord.
Dëgg la.
Majeur na, vacciné na, mën na takk soxna su ko neex. Bu doon jigéen nag bu musul jaar ci sëy, ay kilifaam ñoo koy mayee. Bu jaaree ci sëy sañ naa gis ku mu wóolu ni ko kaay nga mayee ma. Mais kii góor la, am na droit. Ndaw si gis na ko, dem na Màkka ñëw. Ragal mooy ak xale bi, xanaa dañ ko doon encouragé. Xalaat ne xale baa ngi koy dawal, ñoom ñaar fu ne mën nañ faa bëccëg.
Dëgg la.
Ñoom ñaar fu ne mën nañ fa guddi.
Dëgg.
Mu xool li ko war digganteem ak boroomam. Mu daganal seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Mais lu ci nit ñi bëggati. Bari na ku ne ci internet bi di bëgg a rey nit ñi. Bu guddee boo dawaloon sa bët mbaa boo xool lu neex Yàlla, xale nga koy bërëng.
Dëgg la.
Dëgg la.
Xale koy Bërëm.
Bërëng.
Oustaz, yow xamee moo yooyu noonu.
Ci yow ko jege jaaykatu soble xeeñ soble di fii ma ne bari na Alima, bari na ku nu ëmbal nit ñi di ci bëgg a rey seen bopp. Ka ci gën a rëy làmmiñ bi mu ci jógee yàggul, daa muus gën a yeewu kee dong.
Dëgg la.
Fala tuzakku anfusakum la Yàlla huwa a'lamu bi man ittaqa. Yàlla nee na bàyyi leen fëgg dënn yi, ki ma gën a ragal man rek maa ko xam.
Kon mi ngoo ko.
Léegi
Tontu,
Bàyyi leen ko mu sëy sëyam
da nga am
waaw, vas-y
enjoy.
question. Man dama bëgg mu duggaale fa wax ci maandu.
vas-y. Maandu.
Oustaz, la moo tax fii nit ñi maanaam lan mooy maanaam jullit wala maandu mooy lan? Nit ki nan la war a def problème mu jàmbur la moo ci yoonam?
Dëgg la de, dëgg la de.
Ñaar ñu sëy mu nekk lu dagan nit ki, waaw, te xaraamul.
Te xaraamul.
Maanaam lan mooy maandu jullit ak nit koo xam yaa ngi wax loo xam sa yoon nekku ci nga ciy sos di ci créer?
Waaw. Ñi naan ko dellool doomu jàmbur.
Waaw, yooyu lan la ci Yàlla wax?
Mbaa yëg nga ne ñaara ngi ne yoo xam ne bu ñu ci doon dóor yat Sénégal, ñi ñu dul dóor du ñu bari. Coowal Sonko ak Adji Sarr.
Dëgg la, parce que ñëpp a ci wax.
Parce que ñëpp a ci wax te kenn fekkewu ko.
Te kenn fekkewu ko.
Dëgg la.
Te boo ko fekkewul normalement tuuma biñ ko ci teg, kenn ku ne war nañ laa dóor 80 yat boo ci waxee lu la wóorul.
Ah,
Ah,
Maa la wax loolu.
80 at.
Kenn ku ne ku ci wax def nañu nangam ak nangam ak nangam te fekke woo ko wóoru la. Yàlla dafa ni ñaari nit bu nu njaaloowee.
waa ñi doon ñëw ci plateau yi nag.
Dégg moo tax man la bi ah gara alima
Waaye ñooñu
Di ci wax ak assurance, di ci wax ak assurance,
grand plateau damay xool nit jàkkaarloo moom nii naan xoolal maa ngi gis ay vite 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 vite, xoolal 80 maa ngi gis ay paa yu bi jaaw ak ay xale yu jigéen ak ay nangam ak xoolal koor grand
plateau télé yëpp.
nit ñi di ci wax ak assurance,
plateau yeeg ah quartier général yeeg ñu invité nit spécial après koor nga jàpp gor di ko wax lu la neex sa journée koor bi yëpp nga yabal ko nga génn ñu lay woo téléphone toj nga fi nga naan maa fi ne fekk xoolal sa compte yu yóbbu nañ ko Sonko wala jox nañ ko Adji Sarr.
naan la félicitation.
Dëgg la.
Kenn waru cee wax meloo nit du wax ci lu mu xamul.
Maandu.
Muy benn bi ci des mooy alima xoolal Yàlla ni mu Yàlla ni mu bëggee doomu aadama wala xadd karam naa nee na Oustaz Mouhamed Mbaye balaa nga koy seedeel njaaloom ak jigéen na ko ñeenti nit fekkee. Ñeenti nit ñooñu kenn ku ne day jóge fu bokkul ak fu moroomam jóge. Melo day jóge Tiwaawan, alima jóge Kaolack, coach jóge Ndar, Seex Anta jóge Fuuta.
Fuuta.
Ñoom ñeent ñu dajeendoo ci benn action bi gis ni Mouhamed Mbaye nga ci kaw ndaw si ñu doog a wax ni ñaar ñii ñu ngi doon njaaloo.
Kenn du gis kenn mbay, kenn du gis kenn.
Sharia ni boo ñëwee fekk leen ñu jug taxaw, quatrième personne bi te fekkewu ko, ñett jële bu ñu dëggalee nañu leen dóor ku nekk 80 yat. Ndax ni l'islam maandoo. Inna Allaha hayyun, Yàlla ko sittiirun, Yàlla ku bari kersa la alima, ku bari sutura la. Léegi jàppal ni képp ku ci wax te wóoru la mbaa nga tuumaal ndaw si wala waa ji te déggoo ci gémmiñam dañ laa war a tëral ñamal la 80 yat.
Waaw, 80 yooyu 80 duñ ko commencé dóor Sénégal.
Moo Sénégal bi bu ñu doon dóor 80 yat ay dóorante lay doon, dama lay dóor nga may dóor.
Dëgg la de moom, ndax réew mi maanduwuñu.
Fii moom kenn du dóor ñëpp, kenn maanduwul ci daray kenn, te maandu dafa bokk ci xaaju ngëm Yàlla alima.
Maandu.
Waaw. Min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fi rafiha qul fasadul xalqi wal xoqami yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun wa xayaa maadilun yumnun wa xubbun wa rahmun maadilun. Quatrième position yi nga xam ni bi yonent bi génnee àdduna Jibril jëlee na ko fi, maandu ci la bokk.
Maandu boobu dafay fekk si lii la Oustaz Mor Thiam wax nii.
Waaw.
Fi ngeen nekk dafa metti. Borom xam-xam boo nekkee ci diine, boo faqastaloo, ña la war a may loxo duñ la may loxo, dañ lay dëggate.
Waaw,
Man alima xam nga man dof laa, man dama daan pare plateau ñibbi.
jàppalante.
Man plateau fu mu jeexee xëy na li ma leen teel a fréquenté moo ma yàq. Bi ma ñëwee rek damaa daal ci alima ak seex, fekkuma ñoom ñuy fréquenté, ñoom fu ñu wàccee ñibbi nañ, ñu yóbbaale ma ci loolu. Ba fii may wax ak yow noonu laay dundee. Mais musuma xam ni dinañu fay nit xaalis pour mu def vidéo pour dal ci kaw nit.
Loolu am na.
Nit ku baax woo ma, maa ngi màkk ni ma Oustaz man de maa ngi lay jéggalu, xaw ma la nag waaye gis naa ci yow yar, waaye dañ ma woo pour yónnee ma 10,000 pour naa def vidéo démentir la. Ni ma nag yonent bi siira la, kenn ku ne dafa am noo ci waxe. Boo demee ci xilaasu Alaaji Malik bi yenn saa yi mu ne xiila alima am na ñu wax ne yonent bi 2 weer lañ ko ëmb, am na ñu ne 3 weer, am na ñu ne 4 weer, am na ñu ne 5 weer, am na ñu ne 6 weer ba 9 weer.
Seydi Aboubacar,
Mam Seydi Hadji Malick bind na ko jabaa huda suma ba wan wal baha abadan xamlun bi xayri ibadillahi kullihimi. Lenn rek la ñuy wax ni ñëpp d'accord nañ ci, mooy ñëpp xam nañu ne Abdallah moo ko jur, ñii ni Amina mooy yaayam, jeex na. Léeg-léeg nga dégg hindun tazawajaha min qablihi wa atiqun xiila, xiila mooy waxeef nañu. Mais musuma xam ni
Ah, wax yi day am ku koy wax muy jaar ci ay diw di jaar ci ay nit ba yegg si ci yéen.
waaw parce que ay histoire la.
parce que ñii nee nañu lii, ñii nee nañu lii, loolu ngay dégg.
Ñii nee nañ lii. Waaw, mais li am solo mooy coow di am mu fekk la ca dëkk waaja, kenn bañ a dox sa diggante ak moom. Man sama diggante ak nabi xajaluma ci nit, waaye dinaa dugal orma ndax am kilifa dafa metti.
Yaa yaay.
Léeg-léeg kilifa bi nga àndal ñaan la dara, mais loolu damay simmi yére bi teg ne jàkkaarloog nit ñi, kenn du la lekk kenn du la naan, ku ni benn ma ni fukk, ndax maa ngi liggéey ci yonent bi. Fexe naa ba ay nit dugg nañ ci diine.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallaahi.
Alima dafa am lu ma jaaxal, ñiñ bokkulul diine doo dajeeg mukk ñoom ci live bi Ñuy werante ci seen diine. ñoom Doo leen dégg ci dara.
Dañoo maandu yow ñooñu.
24 beeg 31 bii, jullit ñi rek ngay dégg ñuy ngal-ngali di ci def ay vidéo, doo leen ci gis.
Oustaz, ñun
Doo leen gis ci live yi. Boo duggee live guddi, yaa ngi gis ibaadu yi ngay gis te ay jullit lañu. Xanaa dégguñu yonent bi xadis bi mu wax: al muslimu jullit, man salimal muslimuna, mooy ki musal mbokki jullitam yi, min lisaanihi, ci làmmiñam, way di ak loxom. Demal ibaadu yi, ñu ngi xas tarixa yi subaa ngoon guddeeg bëccëg. Demal ci tiijaan yi, ñu ngi xaste. Demal ci murid yi, ñu ngi xaste. Demal ci laayeen yi, kenn ku ci nekk yaa ngi xas sa morom. Te ñun ay jullit lañu. Ñun ñoo jàng téere yi, alima, mais ñun ñoo juutal jëf yi.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ñu gën a maandu. Boo duggoon ci baar yii, biteel bu jeex, koo ci woo mu wax la turu jullit. Ñoom tey bu ñu ci naan dafa mel ni diine ji ci ñun la wàcc, mais décortiquer bi dafa des. Mooy ñun bu nit juumee, yonent bi nee na: man satara musliman satarahu laahu, ku suturaal jullit, Yàlla suturaal la.
Ña la yàkkam ci woon ñëppay jóg.
Alima, am na ñoom dañuy ñëw.
Est-ce que am na ñoo xam ne woo nañ la wax ak yow sans
Ah oui, ay kilifa yu baax. Am na koo xamante ni, am na ñoo xamante ni bu ñu la yónnee seen vocal, da ngay dégg ñuy jooy. Lenn rek mooy lu ma dugg Medinatul Munawwara jàkkaarloog yonent bi.
Sallallahu.
Ñu ne ma billaahi balaa ren di déwén Yàlla dina la yëkkati, ndax nangu yombul. Fekk wallaahi laa lay waatal, alima, ak Yàlla bu sama ñaari bët yi duggati Medinatul Munawwara.
Rawal.
Histoire bi may nettali, kilifa ma ko nettali, tama doyloo xam-xamam. Man du ma tuumaal yonent bi.
Oustaz, du yow rek. Histoire boo gis, diw moo ko jox diw.
Dëgg la.
Diw jox ko diw, diw jox ko diw.
Ça se
Mais boo nekkee kër sëriñ daa metti.
Fii Sénégal amul kenn ku fekkee jamono yonent bi.
Dëgg la.
Amul kenn ku ko fekkee.
Mais boo nekkee kër sëriñ, boo nekkee kër sëriñ dafa metti, parce que yaa joxe engagement. Ñoom lu ñu la wax rek da nga naan nangam bii. Dafa am nit koo xam ne Yàllaa ma boole ak moom, mu Cheikh Ahmed. Ay live boole wuñ de. Cheikh Ahmed moo ma njëkk a yéegal avion ci àdduna.
Dëgg la.
Ahmed Cissé, xam nga loolu. Moo ma njëkk a yóbbu Fès, ma ziyaar yi Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif.
Dëgg la, dëgg la.
Waxuma la jëndal ma billet nu mu tudd économie de, ndax miin naa avion léegi. Man bi may commencé ak avion yàggul, alima mi daan naa ko tooñ.
Business class.
Naan ko yoog Seex da ngeen di dem rek ngeen bàyyi ma, ma mel ni siège nu mu tudd. Lii laa tuddee woon sama bopp, nu mu tudd.
Versailles.
Déedéet, siège mooy boo demee ci arrêt yi, siège ba fay ne du déplacé wu mukk saa yu nit ñi ñëwee toog ci kawam. Noonu laa tuddee woon sama bopp. Yàlla mu lay dimbali, waxuma la beneen at bii rek dugg nga màkk huit fois.
Wallaay.